Asalaamaaleykum yéen ñiy safoo seen bi di Darou Pacotier TV, ñu ngi leen di ziar bu baax. Tey nag dañoo bëggoon a ñëw ak yéen ci soo bëggee envoyé Orange Money, nan nga koy defalee. Léegi soo bëggee transféré, da ngay def #144#, nga bës tous appel. Su fekkee xaalis nga yónnee, da ngay def #201 211. Boo defee #144#, bës tous appel ba mu ñëw, tableau bi la lay indil. Léegi su fekkee xaalis nga yónnee, da ngay def 211 211, mu ñëw, mu laaj la numéro téléphone, nga bind numéro bi. Léegi numéro bi, nga bind numéro bi. Léegi soo defee numéro ba pare, nga bës envoyé. Léegi boo bës envoyé, mu ñëw, mu laaj la léegi ñaata ngay transféré, montant bi. Léegi yaa xam li nga bëgg a transféré. Su dee 5000, nga def 5000. Yaa xam looy transfert rek. Léegi mu laaj la ak frais ngay def wala doo def frais. Temps yi Orange day na ci promo frais d'envoi. Léegi transfert, ñetti transfert xam lañ la may par jour yoo xam ne doo fay frais d'envoi. Léegi frais yi 50 francs la, 10 dërëm. Léegi nga bës 1 su fekkee da nga bëgg frais yi dem. Léegi su fekkee ne nag bëggoo jël frais ci sa compte, frais bi ci 5000 bi lay génn, da ngay def 2 sans frais. Mais su fekkee ne da nga bëgg frais bi demaale, nga xam ne ki ngay envoyé day jot 5000, da ngay def 1. Léegi nag su fekkoon ne nit dafa ñëw jox la 5000, ne la 5000 bi ci la frais yi génn, 2 ngay def bu boobaa, mu bañ a yóbbu frais, nga xam ne 5000 kese mooy dem. Bu boobaa bu demee fi ñu koy retiré, fa lay génne 5000, fa lay génne frais yi. Léegi boo defee loolu ba pare, nga def 1 wala 2, bu la ci boo ci bëgg. Boo bëggee frais yi dem, 1 ngay def. Soo bëggee bañ a yóbbaale frais kii, ngay def 2. Ndax fi ne boo defee 1, yaa ngi 5050 francs lay envoyé, mooy jóge ci sa compte yow sax, ci sa Orange Money bi. Su fekkoon 2 nga def nag, 5000 kese moo fi jóge, konoon 5000 rek da lay bindal. Léegi nga def sa code, yaa xam li sa code, nga def ko, après mu dem. Yomb na trop parce que dafa bëri ñuy xaw a compliqué, mais jafewul. Danga koy teewlu bu baax rek, di ko seetaan, di ko répété comme ça, parce que jafewul. Léegi daal soo defee, xaaral ñu tourné waat, #144#, nga def tous appel, nga bës ok, mu ñëw, nga def 211, mu dem. Léegi nga def numéro bi. Boo defee numéro bi, nga envoyé. Gis nga mu laaj la kii montant bi, ñaata ngay envoyé, nga def 5000. Boo defee 5000 1, bu dee da nga bëgg frais jàll. Fekkee bëgg frais jàll, nga def 2. Léegi nga def 2 bu nga ne soxlawuma frais. Gis nga mu njëkk, xam nga 5000 rek, 5000 la la bind loon, 5050. Léegi mu ngi def fii 5000 kese la la defal. Après nga def sa code secret. Kenn ku ne na yaa xam sa code secret, nga def sa code secret, après mu jàll. Yomb na. Léegi su fekkee ne nag crédit ngay transféré, da ngay def #144# ba nga def appel, mu ñëw. Léegi 4 2 11, 42 11 ngay def, 42 11, nga bës appel, mu ñëw. Yaa ngi gis mu defal la, mën la bindal numéro bi ngay jënd crédit bi, su dee Flybox wala yaa xam numéro bi ngay jënd crédit bi, mooy kii Sonatel yooyu, fixe yooyu nga xam ne mu ngay par ñu ngi jëndee connexion yi. Léegi nga def numéro bi, nga def sa numéro ba pare, nga bës tous appel, mun la ñaata ngay dugal crédit, nga ne 100, nga def 100. Léegi mu laaj la code, nga def sa code, mu jàll. Yomb na, yomb na trop. Léegi su fekkee ne nag léegi danga bëgg xam ñaata moo des ci sa compte, Moo dañ la ko envoyé message bi ñu la mujj envoyé. Mais su fekkee message boobu danga ko ñàkk, bu la neexee nga demandé ñu envoyé la par message. Léegi boo defee #144# ba su appel bi mu ñëw, nga bës 1. Gis nga solde de votre compte Orange Money, moo salaire, réception internationale, ay yeneen détail la, mais 1 ngay defaat encore. Léegi nga def 1, léegi nag nga def sa code, après mu envoyé la ko, nga xaar mu envoyé. Boo defee sa code envoyé mu dem. Léegi nag nga génn xaar mu envoyé la message na la nangam moo des sa compte. Yomb na trop, yomb na trop, yomb na trop. Léegi su fekkee da nga bëgg a fay Canal Plus, dangay def #144#, nga bës tous appel, mu ñëw. Yaa ngi gis. Léegi nga def paiement de facture 3, paiement de facture ngay dem 3. Yaa ngi gis mu andi la ko. Yaa ngi gis yëpp ay paiement facture la, ay kii la, ay Senelec, Woyofal, énergie renouvelable, Orange Teranga, Sonatel, Canal Plus moo nekk 5 ak Sen'Eau. Nga def 5 Canal Plus, mu ñëw. Léegi mu defal la. Su fekkee da nga bëgg sa passe abonnement bi nga yore, moo xam 5000 la wala 12 000, boobu ngay continuer abonnement bi ne ci carte bi. Mais nag fii ñu bëri dinañ fi daanu, parce que boo bësee 1, reconduire moo abonnement actuel. Léegi bu boobaa passe bi nekk ci décodeur bi rek moom lay jëndaat. Mais su fekkee da nga ko bëgg a changer, comme da nga doon seetaan kii Sénégal yi rek ngay seetaan, da ngay def 5000 ngay fay. Xam nga bu waa 5000 lay jënd. Bu doon sport yi nga abonné woon changé goo ko, da ngay boo bësee bi sport yi lay jënd 12 000. Léegi nag su fekkee ne yow da nga nekkoon 12 000 nga bëgg ko wàññi 5000, wala nga nekkoon 5000 bëgg dem 12 000, da ngay def 2 changer d'offre, 2 ngay kii dugg. Léegi nag gis nga, nga def numéro sa numéro canal. Numéro canal bi yaa xam nga def sa numéro canal. Boo dee numéro canal bu mu ñëw nag, léegi yow yaa xam ban évasion ngay kii, ban ngay fay. Sport yi la, yaa xam 5000 bi la, ay kii la daal, ay qualité la. Boo ci bu ci sa bos nekk, boo ci soxla rek nga def. Am na 5000, 12 000, ba foo bëgg mu yem rek. Gis nga changer d'offre. Léegi nga dem 1, abonnement actuel 1 moom boo fi duggee rek, décodeur bi moom fu mu fekk mu nekkoon rek fa boobu lay jënd. Su fekkoon ne 5000 la, 5000 lay jënd. Su fekkoon 12 000, 12 000 lay jënd. Bu doon ba fu canal la yem ci seen yi. Léegi nag numéro canal bi ngay def, nga def sa numéro canal, 14 chiffres lay nekk. Soo bindee numéro canal ba mu pare, mu laaj la code secret, sa code Orange Money. Boo defee sa code Orange Money rek, acca nga validé, day jàll automatiquement. Boo defee sa numéro canal rek, léegi gisoo yow karuma fi benn numéro canal. Mais su fekkee dama yor canal léegi dama koy dugal rek, mën naa am sax ñu dugalaatal leen ko après mu gën a leer. Boo defee sa numéro canal la, bu ñëwee code la lay laaj, nga def code, acca day jàll. Mais su fekkee da nga ko bëgg a changer, da ngay dem option 2, nga changer d'offre ba pare, nga soogay continuer jàll dem. Yomb na kon. Voilà, ñu leen di jaajëfal te leen sax ngeen koy di abonné rek. Incha Allah yeneen ñu ngi ñëw, incha Allah, yu am importance sax. Abonné leen rek, incha Allah. Merci, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.